Jërë ngeen jëf, ami internet Thiès Info, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, amaat mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen seen bile émission nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy dox waaye itam di wax ak a jëf ci li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Léegoo lekk ñu indi ay histoire yoo xamante ni ay problème de couple la, léegoo léegi itam ñu indi ay histoire yoo xamante ni problème mu dëkkandoo la. Waaye tey ñaar ñu bokk ndey ak baay, di mag ak rakk, ñoom ñoo giita ngaas jote. Jote bi nag daal di mujj ci loo xamante ni, mbokk yi, maanaam bakkan da cee mujj faatu, maanaam daal bakkan da cee rot. Waaw, am kenn ci ñoom ñaar ñàkk bakkanam. Mbokk yi, mbir mi ni mu demee la, comme ñëpp ni nga xamante ni noonu la ñuy dundee ak seen rakk yi si kër gi. Donc mbir mi noonu la demee. Kii dafa nekk ak rakkam ci biir kër gi comme tout le monde rek. Man sama rakk, bu ma nekkee ak moom ci biir kër gi, tâche yu bari dañ ko koy cërale. Am na ci xale yoo xamante ni sax boo leen dee digal naan leen def leen nangam ak nangam, am na ci ñoo xam dañuy nangu. Am na ci rakk yoo xamante ni dañoo jël seen mag yi def ko comme morom. Ñoom jàpp nañ ni dañoo war a aylante ak seen mag yi, dañoo war a gengante ba ci moo xam góor ñi, moo xam jigéen ñi. Am na ci rakk yu jigéen yoo xam dañuy jàpp ni bu raxas jotee dañoo war a séddoo raxas bi. Kii ni su ma raxasee tey, suba yaay raxas, yaay raxas duus. Yooyu yëpp boo duggee ci biir kër yi, mag ak rakk yu jigéen ñu ngi ciy xeex xeex bu métti. Xuma ndax yéen a ngi ciy bàyyi xelam déet. Ci kër yëpp nag am na fa. Ñii nag jote nañ, mag ak rakk yu góor la ñoom ñaar. Ci xam nga luñ jote? Am mbaam, mbaam mii mbaam sëf. Waxuma mbaam xuux nag, damay bañ ngeen foog ne mbaam xuux la, mais mbaam sëf. Maanaam comme mboole seen rakk yi nga xamante ne ñu ngi ci village yi, parce que boo demee ci village yi lu ci ëpp ngay gis loolu. Mu ñëw ne rakk ji, mu ne ko ah, mu ne ko demal nga yeewi mbaam ma. Yeewi mbaam ma, c'est-à-dire dem yóbbu ko foo xamante ni foofu la mën a lekkee, wala nga yeewu ko indi ko ci kër gi mu naan, genre yooyu comme toppatoo. Wax na ko rakk ji, rakk ji mel ni lu ko déggul. Mu insisté waat, waxaat ko ko, ni ko diw, yow laay waxal, li ma bëgg demal nga def ko ci mbaam mi. Rakk ji tontu ko tontu boo xamante ni tontu bu doy waar la. Ni ko rakk ji tontoo nag neexu ko, ba ñu nar a nag giita ngaas. Ña nga xamante ne ñoo nekk ci kër ga daan ni: "Eh yow, yemal diw, kii sa mag la, nangam nangam, bu ko laal de." Am na ci mère yoo xamante ni ñoom ñooy fal seen rakk yi, ñooy fal xale yi ndaw yi si biir kër gi, ndax gone yi dañuy tooñ mag yi. Bu ñu jógee bëgg a réagir, yaay ja jóg: "Bu ko laal, boo ko laalatee rek man nangam taan." Donc c'est la raison pour laquelle xale yi dañuy foog ni loolu lu baax la. Loolu moo tax bu ñu xëyaatee, bu leen seen mag yi yónnee wala seen mag yi sant leen dara, dañuy bañ. Bi ñu xawee jotee, wax ji wax, rakk ji wax ay kàddu ñurumtu dem. Ñurumtu mooy wax rek di ñaxtu noonu. Waa ji loolu neexu ko. Ci même jour bi ñuy dox di dox, comme par exemple bu doon altine la, ci même altine bi ñuy dox di dox di dox ba jëmmi jamono, maanaam ci ngoon gi, waa ji dajawaat ak rakk ji ci bitik, parce que da doon dugg ci bitik bi moom ci jëm boppam, bitiku transfert d'argent, di def transfert d'argent. Bi mu duggee si biir boutique bi, fekk fa ki nga xamante ne moo di rakk ji. Mu ne ko: "Diw." Mu ne ko ah. Mu ne ko: "Ndax toppatoo nga mbaam mi? Ndax li ma la waxoon ci mbaam mi def nga ko?" Xale bi ci jëm boppam daal di ko ñàkkaat teggin, waxati ko kàddu yu doy waar, c'est-à-dire xamal ko ni ko daal loolu moom bëgg ko te du ko def. Waaw, won ko daal ni ko man du yow yaa may liggéeyloo daal. Loolu naqari waa ji, ñu commencé ñurumtu ñurumtu, affaire bi tension bëgg a am. Waa ji xalaat ni segam sama rakk la, te booy yi ko ñi am 15 ans ak ñi am 20 ans ci am dañuy am jëmm. Waaw, dañuy toll ci benn kii bi, doo leen mënal yu bari. Mu gis ni segam sama rakk la, dañuy am doole, voilà, merci. Mu gis ni sama rakk la, xaaral ma dem. Waaw, xaaral ma dem balaa coow li di ëpp loxo. Ni mu demee noonu, rakk ji yemul ca bitig ba de. Bu ñu sukkandikoo ci source yu ñu am, parce que damay bañ ngeen ne damaa faral mag ji wala damaa faral rakk ji, li am rek lañ leen di wax. Rakk ji yemul ci loolu, da kaa toppaat ba si kër gi, continuer di insister, di ko gaaral. Gaaral mooy di gaaruwaale ak di wax yenn wax yi, di ko dendale yenn wax yi. Te am na ci mag yoo xamante ni bëgguñu loolu. Nee na yëglekaay bee wax mu ne mag ji bañ coow jaral ko mu génn dem ci ay kër xaritam, maanaam doxi, génn dem doxi. Bi mu génnee dem doxi, au retour moom jàpp na ni coow li c'est fini, jeex na. Mu ñëw, gisul rakk ji, gisul mbaam mi, yooyu yëpp moom génn na ci xelam sax, fàtte na, bàyyi na. Bi ñëwee, bi ñu xëyee, ñu daje ci seen néeg yaay ñoom ñaar.
Biñ dajee ci seen néeg yaay, comme tout un comme ñëpp, ku ci nekk ci ñun soo xëyee am nga droit dem sa néeg yaay. Ñi ay diw dañ fay nekk di diw, wala soit nga nekk sa néeg yaay tëdd. Des fois néeg mère yi ñooy gën a sedd, ventilo yeeg yooyu, sa yaay la, am nga ci droit. Ah, fekk fa rakk ji, rakk ji continué waat di gaaruwaale waat mag ji, maanaam di yëkkatiwaat yeneen kàddu yoo xamante ni neexul waa ji. Ni mu yëkkatee kàddu yi ko neexul waa ji, dem ba sës nag, rëkk ci miir bi, àgg ci yàllaay buur, àgg ci bu ma xëtt ji, ndax am na foo xamante ni boo fa tolloo dootoo mën a reculer. Ci naka noonu mu jéem a faj, maanaam jéem a songoo ak rakk ji. Bi mu jéem a jotee ak rakk ji, rakk ji daw ni xaas ngàndaay aw paaka téye ko. Waaw, rakk ji ci jëm boppam moo yor paaka, moo songe. Bi mu songee bëgg a jam mag ji, maîtriser ko. Xam naa day téye ci loxo yi, wala soit mu dóor mu bàyyi, wala soit, mais en tout cas il essaye na ko maîtriser daal. Sëñ Saliou, kéemaan la, wallaay ndeysaan. Àdduna dafa doy waar, dafa gudd tànk, nan wattu, nan moytandiku. Bi mu ko jéemee maîtriser, daal di jël paaka bi, maanaam au retour moom mag ji moom mujjee paaka bi, waaye jam ko ko. Mais bi mu ko koy jam, moom nee na tayu ko. Léegi nag bi mu ko ko jamee, par la suite si la rakk ji ñàkk bakkanam. Mu nekk mbir moo xamante ni coowul mbaam am mbaam moo indi tey ji bakkan bu rot. Te mu nekk loo xamante ni lu ñu war a na moytu la, muy rakk ji, muy mag ji, muy waajur yi. Ndax des fois di nga yor sa ñaari doom ci biir kër gi, du ñu juboo, wala ñu am nekk di indi ay problème, di xuloo mbaa ñuy xeex ci kër gi, nga teel leen araftu, wax rakk ji ni ko kii sa mag la, toppal ci ginnaawam, waaye wax mag ji ni ko kii sa rakk la, yërëm ko. Waaye rakk bu respecté wul mag, pour mag yërëm ko du yomb. Lii lañ jote ba ni ñu xeexee, ki nga xamante ni moo jëloon décision jame, moom lañ mujj jam, mu ñàkk bakkanam. Par la suite nag jàpp nañ mag ji nga xamante ni moo def jéye ji, jàpp nañ ko. Biñ ko jàppee tamit, coup et blessure ca la bokk, meurtre boo xamante ni tamit, ah, maanaam du yéeneem, maanaam faat nit ki faat boo xamante ni àndoo ci ak sa sago, loolu lañ ko jàppee. Waaye ak lu mën a xew, moom munul ñàkk ñu yoonal, munul ñàkk ñu tëdd, ndax bakkan daa foor. Te aussi coowul frère, paaka da caa wutiwul dara. Sa rakk wala sa mag ngay joteeg moom, looy doy paaka? Barki Démboo Njaay am nañ kaa bu ni mel. Mag ji ci jëmmi boppam am 32 ans, moom moo dem iri indi ab gelam ci biir kër gi, fanaanoo ak moom. Bi mu fanaanoo ndaw si ci biir kër gi, xëy yaay ji ne ko sa ndaw sii fi fanaan bu mu fi yendu. Waa ji lànk. Bi mu lànkee, yaay ji daal di woo rakkam joo xamante ni 22 ans la am, c'est-à-dire kon ñoom ñaar magantee nañ 10 ans, ndax mag ji iri woon fanaanoo ak gel bi, xëy na yendoo ak moom, 32 ans la am. Ki ñu woo ngir mu ñëw dimbali ko ci 22 ans la am. Bi mu yëgsee ba ñëw ci kër gi, daani gel bi génnal, dàq gel bi. Bi mu dàqee gel bi, mag ji xol bi bon ci loolu, mu xeex ak moom. Bi mu xeex ak moom, mu gañe mag ji. Bi mu ko gañee, mag ji dem wut ngànnaay jam ko ci ginnaaw, muy wëlbatiku mu jam ko ci bas ventre, yëmu ca, mu jamaat ko ci cuisse, mu def une semaine après mu décédé. Barki dem moo njaay ca Cees kaay it ay dàll, gis ngeen la fa xew, xëccoo ay dàll ba kenn ka jam morom ma. Kon donc il faut ñu moytu, il faut ñu moytu di bañ a dugal saytaane ci suñu biir, wala ñu koy bañ a may doole moom saytaane. Il faut faire très attention, surtout ay frères bokk ndey ak baay. Am na yu bari yoo xamante ni warul. Parents yi, waxtaan leen ak seen njaboot gi. Mag na xam rak, yërëm ko, jox ko cëram ba mu mat, ba bu ne ko hey mu jóg. Man de ñi musumaa ñeme lool. Man samay mag luñ ma mas a wax damay naaw filaan. Waaye rakk itam na xam magam. Away away Rokhaya, ah, rakk itam na xam magam, jox ko cër ba lu mu ko wax mu def ko. Su ko defee rek, bu ndaw ñi wegee mag ñi, mag ñi yërëm ndaw ñi, la sëñ Saliou doon wax, dund bi dafay neex. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Ma feggoo ak Serigne Saliou, sama xarit bi, maa ngi kaa bigge bu baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci Mor également, di ko jox wàcc waayam, Roqi Daba également ak Mor Seck, sopp nabi El Hadj Mor. Kon nag mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen.